Blanc baa ngi noonu fàllu. Blanc bi fës na ci biir combat bi. Blanc ndeysaan. Balla ngi noonu génnaan na. Balla ngi noonu génnaan na, ma ngi génnewaat ay sarax. Le lion de Guédiawaye ngi noonu. Le tombeur de Modou Lo ngi noonu. Le tombeur de Tapha Tine ngi noonu ndeysaan. Ma ngay génne ay sarax. Lii mooy charme làmb. Lii dafa bokk ci charme làmb. Balla ngi noonu ndeysaan. Fallou léeg dafa mel ni gerte la. Balla ngi noonu ndeysaan, gerte lay génne. Balla ngi noonu ma ngay génnee gerte. Balla Gaye 2 ngi noonu ndeysaan, ma ngay génnee gerte. Balla ngi noonu ndeysaan, gerte lay génne, ma ngay génne gerte. Balla ngi noonu, xale yi raa nañ, mu ngi leen di jox li nga xamante ni mooy gerte bi. Balla ngi noonu ndeysaan, ndeysaan.
Saako gerte la Balla tibb di tibb ci ñaar loxoom di saraxe, booy di ëmb di daw di dem ndeysaan. Ngeen di gis noonu mu yor saako gerte bi fay daw saako gerte moom nun sarax bi ba dina gaaw.
Non, day gaaw a jeex, léegi mu jeex. Saako gerte la yor.
Yenoon nañ ko saako bi Baye Ibrahima.
Saako gerte la yor.
Yenoon nañ ko saako bi, day tibb ci ñaar loxoom.
Ñaari loxo lay tibb jox xale, ëmbal booy
ci seen yére. Booy daw dem ak seen gerte. Mais gerte gi gerte gu nu saaf la wala gerte xott?
Non, gerte xott la. Gerte xott la preuve soo déggee bu daanoo son bi nga xamante ni moom lay def.
Bu daanoo Ok, wax nga dëgg.
son bi muy def.
Loolu xam-xam la. Ngeen gis noonu Balla ba léegi mi ngi.
Balla ngi noonu ndeysaan, ma ngay génnee saraxam. Waaw, lii nag moo lay wane importance combat bi. Ñi li may wan ni genre waa Kër Balla ñi nga xamante ni ñoom lañu fonkee tey ji le grand champion Ousmane Diop bu Thiaroye, nekk doomu ndey Balla Gaye numéro 2, mooy wane ni làmb day boole. Adversaire lañ pour benn ngoon ci benn tàkkusaan, mais bu jeexee jeex na. Balla Gaye Ousmane Diop fa lañ jaar, fa lañ jaaree nekk ay waay di demante di ñëwalante. Tey jii nii combat Balla gis nañ ki nga xam ki ci mel ne Ousmane Diop ni mu ci taxawaay bi mu ci am ak ci combat ci Sa Thiès tamit, le grand champion Ousmane Diop bu Thiaroye moom ngeen di gis noonu. Waaye ba léegi Balla mu ngi génne li nga xamante ne ay saraxam, mu ngi koy ëmbal ñi nga xamante ne mooy gone yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Balla ngi noonu ndeysaan, mi ngi génne li nga xamante ne mooy sarax yi di ko jox ñi nga xamante ni moom mooy xale yi ndeysaan. Le grand champion Balla Gaye numéro 2 Fallou ba léegi noppeegul.
Saako bi du gaaw a jeex lii saako gerte la.
Saako bi léegi mu jeex. Saako bi léegi mu jeex Fallou. Fallou. Ma ne la saako bi léegi mu jeex. Balla Gaye numéro 2 ngi noonu ndeysaan.
Balla Gaye 2 ngi noonu Baye Ibrahima.
Gerte gu bëri ngi noonu ndeysaan.
Moom tamit muy champion.
C'est un champion.
Muy champion boo xamante ni si ci làmb.
C'est un champion.
Voilà.
Et il restera un champion parce que tey jii dafa bay waaram si làmb.
Dafa bay waaram ci làmb Baye Ibrahima.
Dafa bay waaram si làmb ji. Mu nekk ndaanaan kullu fatin boo xamante ni tey jii amateurs yi dañ ko bëgg. Ñëpp ko bëgg te ndax tey jii def na ci làmb loo xamante ni dina ko du yomb.
Ba tey boo xoolee géej waaye ni mu demee rek dafa mel ni Balla Gaye mooy bëre, ndax moom moo ak moo sarax yëpp taxaw di ko saraxe. Kenn gisagul Sa Thiès ba léegi nii. Mënagunoo gis Sa Thiès mu génn wala Sa Thiès def benn mouvement ci koñ bi. Balla rek la ñuy gis, kon nga xam ni Balla champion la.
Làmb ji làmbam la. Làmb ji làmbam la. Te deret dafa foor. Deret dafa foor, deret dafa foor.
Dara dafa wóor. Yaa ngi gis ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour, ndeysaan. Youssou Ndour a ngi noonu sol mooy Sénégal am. U2, kii mooy U2, borom vert yi. Mooy U2. U2 ngi noonu sol mooy Sénégal am, ndeysaan. Balaa ngi noonu, ndeysaan. Ba léegi jeexagul.
Dafa saraxe ba saako bi kii. Mu jox ko.
Saako bi jox na ko booy bi, booy bi de dal na ci. Waaye ba léegi jeexagul. Jëlaat na benn saako, ba léegi jeexagul, moo ngi koy génne. Ba léegi jeexagul, moo ngi génne li nga xamante ni mooy sarax yi, ndeysaan. Li mooy làmb. Lii nag mooy làmb. Balla ngi noonu. Le lion de Guédiawaye ngi noonu. Chérif Boudiou Bathily ngi noonu. Balla Gaye numéro 2. Le tombeur de Amdy Moustapha Tine. Balla Gaye numéro 2. Le tombeur de Yahya Diop Yékini. Moo ngi noonu, ndeysaan. Ba léegi noppeegul, mu ngi génne li nga xamante ni mooy sarax yi, di ko jox ñi nga xamante ni moom mooy xale yi, ndeysaan. Là on voit ñi nga xamante ni moom mooy waa Taptap Send. Gis nga noonu, Fallou.
Ba léegi Balla ngi tibb ci gerte gi. Ëmbal booy.
Balaa ngi noonu ci gerte gi, Balla ngi noonu ci gerte gi ba léegi. Di ko jox xale yi, xale yaa ngi noonu di leen ko ëmbal ñuy dem.
Maanaam nee naa la gerte gi jeexagul.
Ñaari saako la, daanaka épuisé na li nga xamante ni moom mooy premier saako bi. Balla ngi noonu, moo ngi ci deuxième saako bi. Balla ngi noonu, moo ngi ci deuxième saako bi, ndeysaan. Ñu gis ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Tap Tap Send ñoo nekk noonu, ndeysaan.
Jërë ngeen jëf, yéen a ngi seen noonu ba léegi Balla Gaye mi ngi ci sarax yi. Mbokk internet yi, Baye Ibrahima maa ngi dagg yaramam.
Balla ngi noonu ba léegi noppeegu na. Balla Gaye numéro 2 ngi noonu, ndeysaan. Ba léegi xale yaa ngi rang di xaar li nga xamante ni moom mooy sarax yi, mi ngi koy génne. Lii mooy làmb, sport la, mais daa loo am loo xamante ni culture bi da cee rax. Culture bi bokk na si li nga xamante ni moom mooy.
Xool direct bi, ah. Ama connexion. Ama connexion, ma xool.
Li nga xamante ni mooy culture bi.
Connexion quoi, ba xam da nga am connexion si téléphone.
Ndeysaan. Balla Gaye numéro 2. Le lion de Guédiawaye. Moo ngi noonu, ndeysaan.
Waaw, Balla Gaye 2.
Le lion de Guédiawaye ngi noonu, ndeysaan. Mi ngi génne ay saraxam ba léegi noppeegul. Waaw, moo ngi sarax gerte gi nag, Badara. Ba léegi jeexagul. Fallou wax ne ma saako bi jeex na, ma ne ko lii de léegi mu jeex na, xale yi bëri nañ. Mais ba léegi mooy loolu. Ba léegi Balla ngi noonu. Moo ngi
Am na xale yu muy dugal ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Am na xale yu muy dugal ci biir, mais ba léegi Baye Ibrahima saako des na ay saako.
Non, saako bi dafa des. Saako bi dafa des. Lii mënuñu koo jeexal.
Mënuñu koo jeexal.
Lii mënuñu koo jeexal. Làmb la nag. Ku ne da ngay def say tegtal li nga xamante ni moom lañ la tegtal ne la sarax yi génne ko ci làmb ji. Da nga koy génne. Boo demee kër Modou Lo, Modou Lo ngay génne ay tegtalam, def ay dernier réglage yu làmbam. Lii mooy charme bi.
Li mooy charme làmb bi.
Waaw, boo fa demee da nga fay fekk ki nga xamante ni mooy Saa Touba.
Nekk ci bunt ba di def ay affaire am. Loolu mooy làmb. Ndeysaan.
Ibrahima, Balla lu muy saraxe ci biir?
Xale yi ñoo ngi ci biir. Daa mel ne Daa mel ne laax la.
xale yi dañuy lekk laax.
Dafa mel ne laax la.
Pas de connexion internet.
Dafa mel ni laax la. Balla dafa mel ne ay ndabu laax, dafa jël ay quelques boy, ñoom lay jox li nga xamante ni mooy yeneen ndabu laax yi. Ndeysaan. Mais Fallou, ba léegi ñi ngi xaar ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Ba léegi gaa yi ngi xaar Sa Thiès, ba léegi gisaguñ ko. Balaa ngi noonu, ma ngi ci biir ndeysaan. Alaaji Fallu ndeysaan. Il est 13h21 fii ci Golf Sud actuellement.